Nooy présenté woo, influenceur, commerçant wala lan?
Bon, bàyyil ma préfère nekk seen entrepreneur.
Waaw.
Waaw.
Man nag may tànn bi may.
Yow yaay xool rek lu la neex nga posé ma.
Mooy influenceur. La ci lan ngay influencer ak lu la def influenceur ak kan ngay influencer?
Bon, xam nga Sénégal nag daanaka boo amee ñett nit yu lay suivre rek nga ne influenceur nga. Voilà, amul ay critères yu ñuy dajale ba ne lii ku ko nekk yow influenceur nga wala dara. Voilà, mais jàpp nañ ne rek mën nañu influencer ñetti nit ñu ñëw sunu ay boutique jënd, te yaakaar naa yooyu moo ëpp solo. Dañuy fexe ba li ñu nekk di ci dox muy wàllum entrepreneur, ñu mën cee génn di ci influencer ay jeunes ñu xam ne day yeex wala mu gaaw rek, mais mën nañu jaar ci liggéey pour atteindre seen ay objectifs. Voilà, loolu rek moo waral ñuy génn ci réseau yi di ci taqale.
Mais yow ci sa bopp nga ne.
Waaw, man ci sama bopp laa ne.
Pour lan? Loolu mooy la.
Nekk ci sa bopp mooy maanaam da ngay ubbi, da ngay def dara, di def loo man ak loo mënut ngir bëgg loolu dox. Mooy dañoo créer ay boutique, ubbi ay plateforme digitale, am ay concept yoo xamante ni da nga koy créer pour mën a am audience, pour nit ñi di la bàyyi xel. Parce que boo toogee rek salaamaaleykum, maaleykum salaam, ku bëgg téléphone ñëwal ci man. Yaakaar naa mën nga gis client, mais client yi mën nañoo néew. Mais am na loo koy accompagner loo xam ne dina tax sénégalais yi gën laa bàyyi xel.
Comme lan?
Li ñuy def ci réseau yi rek moo.
Li nga def ci réseau yi, maanaam ñi am na influenceurs yoo xam ne ci politique la ñuy wax, di wax ci actualité, mais bi nga nee ma sama bopp laa nekk.
Boo xam nga parfois ñu wax ci actualité.
Am na nekk ci soxlaa yi sénégalais yi, parce que sa biir introduction da nga ne man damay influencer pour que ndaw ñi lii nii, mais comme sa bopp nga ne, kon yow lépp loo wax rek sa bopp moo la yitteel. Na ngay defee ba sa
Non, yow yaa déggee ne yow yaa dégg ci sama bopp laa ne lépp loo Waa doxin la.
Non, yaa ko wax.
Xam nga su ma nee ci sama bopp laa ne, du sama bopp kese moo ma yitteel. Parce que li may def du man kese maa ciy jariñu d'abord. Kon mën naa ne ci suñu bopp la ñu nekk kon d'abord. Parce que liggéey lee boo doon boo xamante ni travail collectif lay doon.
Mais yan thème ngay développé ci plateforme yi ngay defee sa communication?
Parfois ñun wax ci actualité, parfois ñu wax ci loo xamante ni laayante biir lay doon ci suñu diggante ak ndaw ñi. Parfois ñu waxtaan waxtaanu àdduna. Maanaam thèmes yi day différent, jamono bu ne ak la muy laaj.
Mais est-ce que du da nga dugg ci loo xamul? Parce que boo nee influenceur mooy lu xew la rek ma nekk ci. Wala ko influenceur jéggi na loolu, dafa nekk métier boo xam ci àddina bi am na ñu ciy tedd. Waaw.
Maa ngi ciy tedd. Kon li ma dugg xam naa ko.
Non, du influenceur moo lay teddal parce que dala fekk ci sa mbir.
Ci sama liggéey. Waaw, xam nga te kenn ku ne ak ci li ngay influencer. Yaakaar naa yow mii li ngay def nii rek influenceur.
Non, man du ma influenceur.
Kay. Am na koy
influenceur, du ma activiste loolu.
Waaw, yow xam nga li nga doon te jàppe woo ko sa bopp, mën naa ne. Waaw.
Fii du la jàppee de, yow yaa ne man nii laa jàppee.
Man influenceur laa benn. Maa ngi influencer ay nit ci li may def, ñu dama ci topp. Te maa ngi ciy gis sama bopp.
Yaa ngi ciy gis sa bopp. Kon dëggal nga ni sa bopp nga ne. Léegi yow, pour ñu gën la présenter, parce que man damay bëgg bu émission amee, ñi seetaan, pour que ñu émission gën leen attirer, ñu xam jëmm ji toog, loolu day tax ñu gën ko mën a bàyyi xel. Yaay booy bi ñu fi tojoon kiiwam.
Teg maa yëkkati tuuti booy gàtt.
Place am.
Booy gàtt na Seydina Omar.
Parce que damay dégg ñu naan booy Antoine Diome nga quoi. Foofu laa jëlee wax.
Duma booy kenn nag.
Non, mais su booyam nga, parce que réew mi ay xale dañ fee dee. Ñii yàqule, ñii gàddaay génn réew mi, ñii dam ba tey ji mënuñu defaru, ñi nekk ci kaso bi. Yow benn sénégalais, ñu ne toj nañu sa place, kenn yéenewu la ko. Toj bi tey ànduñu ci, du yoon. Antoine jug Diome jug bàyyi fi ñëpp dem di la masuwu ji, loo leen seq?
Jàmm.
Ak yow yaay kan ba nga jar loolu quoi?
Doomu réew mi.
Mais ñi dee ay doomu réew mi la, ñi ñeneen yàqule ay doomu réew mi la.
Bul jël, bul Seydina Omar, Seydina Omar, booy comparé del comparé lu bokkul.
Pourtant da leen fee jéggi.
Dafa am loo xam ne ki ko def nga koy laaj. Yow mi sol sa dàll, man mi sol sama dàll ñëw Solution TV, man ngay laaj lan moo tax ma dem fa. Mais Solution TV moom dañoo taxaw woo ma, ñoom am nañu droit woote. Mais ma jug ñëw nag ci samay coobarey bopp lay doon. Léegi nag la tax Antoine Diome ñëw Carrefour, moom ngeen di invité fii ngeen laaj ko. Mais man dama am naqar toog ci biir réew mi, jàpp ne fii laa juddoo, yaroo fi, màgge fi, dëkk fi, ma am lu ma naqari war koo mën a joytu, ma joytu ko, waa réew mi ñëw fekk si ma. Loolu rek la, du leneen.
Ba joytu ko.
Antoine bu ñëw ak suli.
Mais yan relation ngeen am? Am ngeen ay rapport, am nga ay relation?
Oui, am nañu relation comme yi ñëpp am rek. Voilà, relation entre nit ak nit rek.
Nit ak nit comme lan?
Naam, da nit da ngeen di seq jàmm rek.
Parce que moom bu nekkee ministre de l'intérieur, du ay relation moo ko war a yëkkati.
Kan lu koy yëkkati?
Non, bu ne la Maanaam bu Bu ne ministre de l'intérieur dañ ne moo jiite la sécurité publique.
Maanaam soxlay réew mi. Xam nga nag Seydina Omar. Seydina Omar. Seydina Omar. Seydina Omar.
La sécurité publique.
Seydina Omar.
Sécurité publique bu ñu koy wax, du benn nit mooy problème bi.
Seydina Omar. Seydina Omar.
Foofu affaire relation am fa.
Seydina Omar. Seydina Omar.
Affaire sénégalais yi la.
Man sécurité publique laa, parce que bu ñu ñëwutoon saafara ko, mënoon naa faa nekk di jàppanteeg ñoom, bakkan mën na faa rot. Kon bul ne affaire sécurité publique, sécurité publique.
Mais ni mu ko defee ci yow, da ko doon defal ñeneen ñi.
Waaw, loolu moom nga koy laaj.
Jamono boobu.
Moom nga koy laaj.
Mais kon tey jii am na maanaam tàgge boo gis am na jàppal diw, lu tax mu jàppale bàyyi ñeneen ñi? Y a quelque chose qui se passe.
Waaw, loolu moom nga koy laaj. Ma loolu moom nga koy laaj. Lu tax mu jàpp ma bàyyi ñeneen ñi, loolu du mën nga ko war a laaj. Waaw.
Parce que moment boobu sax am na ñu xalaat ni jàpp bi sax ak ñëw bi mu fa ñëw, bi mu ñëwee ak ni mu li ñu ne est-ce que du lu orchestré ci sa place pour mën a def benn sëlëm nit ñi quoi.
Man moom kuy nax sénégalais yi doo ko jaare ci man. Ndax jënduma yombut.
Ñun de xamuñu.
Ah, moo tax ma lay wax nag. Gis nga réew mii, damaa jàpp ne tolloo amaguma fi dara, ñàkkaguma fi dara, xale la. Bi ñu ñëwee yàggul. Fexe nañ ba nit ñi xam ñu ci jom, xam ñu ci liggéey. Mënoon nañoo siiwee neneen, mënoon nañoo nekk ci leneen. Am nañ capacité bi ñu koy def, dàquñ ñu ko. Kon bu ñu choisir benn yoon muy liggéey, buñ ci amee lu ñu ci naqari, dinañ ko jooytu ba sénégalais yëpp yëg ko. Buñ noppee nag ñu taxañ ko teg ko nële, continuer waat ci suñu liggéey, te ci loolu la ñu nekk. Bëri na ci sa classe gi ñu doon wax ne waaw, lii politique moo ko nax, moo ko lal, ñii di wax fan la jëm, mais jusqu'à présent nii déggagu leen fenn fu Carrefour nekk ci beneen activité bu dul lañ ko xamee. Voilà, kon naa kon histoire jox nañu dëgg.
Waaw, macha Allah, waxtaan wi am na solo. Par yenn saa yi xam nga Omar moom ndaanaan la quoi, day yëngal affaire yi.
Faaw mu yëngal la.
Il faut mu def noonu quoi, parce que tamit pour affaire yi daa dee génn. C'est est-ce que yaakaaroo ni maanaam li Omar wax, am na ñoo xam ne am nañ gis-gis boobu, est-ce que yaakaaroo ni sa célébrité, parce que jamono jooju tamit yaa ngi def li ngay def, nit ñi xam nañ la, ñoom ñu sote ci, mais ñoom objectif bi ñu amoon, ñoom objectif politique politiquer la. Est-ce que yow njortu woo ni woon tamit dañu ñëw uniquement pour politiquer la, nga nekk victime sans pour autant que nga rendre compte ci loolu?
Bon, man wax naa ko ci kanamu ñëpp. Bi ñu ñëwee ba agsi, xam naa ne kuy jóg di seeti nit yóbbu say caméra, Yàlla yóbbuwu la kese.
Dëgg la.
Du noonu, am na leneen loo bëgg. Ñoom ñu def seen discours, jàllale seen message, ma def sama discours, jàllale sama message. Jour boobu li nga wax nii laa wax, sama mbir politique ma, bu kenn politique ci sama mbir. Am naa lu ma naqari, ñëw naa, gis naa leen, maa ngi leen ciy sant di leen gërëm. Voilà, continuer sama yoon.
D'accord.
Maanaam tëgg moom, politicien bu demoon ci dëkk sax politique.
Waay.
Waaw, loolu moom.
Ok, léegi leneen li nga xamante bi am na léegi, man yow ak sawaay son yi Yéen ñaar da ngeen di li ngeen di def.
Waaw.
Bon, lu amical la wala dafa nekk loo xamante loo xam da ngeen koy def ngir yëngal seen business comme ni rappeurs yi di def?
Game bi.
Ngaakaa ki yëngal game bi, nga xam ni yéenay yor projecteurs yi, nit ñi di leen xool. Wa ilaa dafa nekk loo xamante ni bi da ngeen di sax, parce que man damay gis ni bon, pareen saay ma gis ngeen clashante yu neex doon ngeen ko def, ngeen di sànnante xeer yu amical. Mais parfois day mel ni jéggi frontière da ciy am. Loolu yéen a ko créé wala dëgg-dëgg jéggi frontière la, maanaam kenn xaabaabal ci yéen ñaar?
Bon, kenn xaabaabal gi du lu ñu créé. Donte nag am na ci loo xamante ni moom ku ne xam ne Sénégal ni muy doxee, lu ñuy créé lay doon. Xam nga, mais am na ci loo xamante ni day dem ba day bu naree ëpp nag, dañuy wootante ci suuf, kenn ku ci nekk jël mbir mi teg ko ci suuf. D'abord sax man damay waaj a bàyyi Réseau yi.
Looy bàyyi? Lu tax ngay bàyyi?
Voilà, parce que
Déet, bàyyi réseau, defal naa nga yow li nga wax ni nga ne da ngay waaj a bàyyi réseau yi.
Waaw.
Est-ce que lu tax, lu sabab nga wax bëgg a bàyyi réseau yi?
Waaw, parce que xam nga lépp loo gis rek mu am ay avantages, inconvénients yi di gën a bari, da ngay reculer pour mieux sauter. C'est-à-dire que bu fekkoon dañ ko doon ut tur, am na ci sénégalais yoo xam ne ñu ngi ñuy commencé jëppi xaat, te loolu nekkutoon jubluwaay bi. Voilà, reculer bi ngay reculer nag dellu ginnaaw du pour da ngay bàyyi définitif, mais pour xoolaat ban yoon moo gën, ndax dafa am loo xam ne ay jigéen ñu am fayda sax moomuñu ko, waxuma la ak ay góor muy dàgg sant. Te su yàggee loolu lay mujj nuru. Sénégalais yi ñu xam ne maanaam lu nu créé la loo xamante ni amuñu benn noonoo ci suñu biir. Parce que logiqueul entre ñaari góor ñuy am lu ñuy seq, lu ñuy noonoo amul. Kii ma nga fële, kii ma ngi fële.
Bu ñu xëyoon suba di jaay ba ngoon jot, du tax kenn yàqal sa morom dara.
Ndax ku nekk sa wërsëg.
Voilà, ku ne sa wërsëg ngay nu tudde plus forte.
Waaw, mais di moment que bon, yéen a ngi def seen business, mi ngi dox ci ping pong bi ngeen di def, est-ce que tamit sa jar na bàyyi? Parce que Sénégal tamit ñoo bëgg lool, parce que Sénégal dañu bëgg diw ak diw.
Waaw, diw ak diw googu nag.
Fekk diw ak diw googu amut, mën nañu bàyyi ñem. Peut-être sax am na ñeneen ñoo xam ne ñi ngi ci leneen di jaay seen mbir tranquille, mais yéen ñi nga xam ni diw ak diw boobu créé na leen, bu ngeen tëb tëbee bàyyi ko, yaakaaru leen ni mën na def chiffre, mën na wàññi seeni doxalin yéen?
Cheikhouna Gueye ak kii.
Waaw, su ko wàññee ñu xool beneen méthode rek, parce que xam nga toujours stratégie du jeex. Dans la vie, nit ki da ngay jël méthode bi, bu jàllee xayrun, bu jàllulee am méthode stratégie bi ngay jël pour dérouler say activité, amuloo 100% ci ne di nga dina jàll. Au début bi ñu koy xalaat, amuñu woon 100% dina jàll, parce que dañ doon def rek. Boo bëggee def yenn émission yi, da ngay woo yenn sites yi, ñu lay laaj paas ak di lay laaj neexal pour nga am yenn audience yi. Nga xam ne léegi am na loo xam ne boo ko créé, automatiquement ñoom dañ lay soxla. Voilà, da nga koy def pour mën a jàllale sa ay mbir, wan ka tamit yeneen nit yi que ne pour nga nekk ci devant les Sénégalais, c'est pas obligatoire da nga war a nekk ci leneen. Bu njëkk da nga war a def émission, ñu lay laaj yow artiste nga wala comédien nga wala politicien nga wala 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 wala. Boo représenté wut ci yooyu benn da ngay jaay. Omar Xataa wax na ko sànq ci suuf, jàpp ñu ne jaay téléphone kese war nañ cee mën a invité nit.
Ah non, mais c'est que xam nga actuellement
Waxin la, waxin la,
Mais ci li ngay liggéey.
yéen xam nga moo tax Omar dugal la fi mu la dugal, parce que aussi tamit
waxin.
Voilà.
jaay téléphone ñëwuñu la pour woo la pour def sa promotion yi téléphone, mais da ngeen a am loo xamante ni bi tey moom ngeen nekk ci biir sénégalais yi di influencer, di politique, di riitambale, di duggaale ci yeneen mbir yoo xamante ni bi
Déedéet, vraiment. Moom ngay def.
Saa teg ñoo bañ a tuumaal politique. Ah,
non
Cheikhouna.
saa sa ke.
non, yéen a ngi ci angle yëpp, yéen a ngi ci quoi.
Voilà.
Xam nga bii passé mooy màggal gii passé, yéen ñaar ñëpp ku ci nekk def na ay escorte.
Ah, saa yow tamit nag ne kii.
Waaw, maa tey yéen ñaar ñëpp ku ci nekk def na.
Xam nga am na yoo xam sax wala koo kii nag, wala ko wax nag, wax yëpp. Gendarmerie bi lañ bëggoon a wax, nga bëggoon a kii.
Yéegi de yéen ñaar ñëpp ku ci nekk def na escorte. Defe naa ni sa waay moom moo defoon escorte bi jaar ci sens interdit bi, yow moom defe naa ni jaaroo ci sens interdit bi.
Moom ay gendarme la àndaloon.
Loolu ay mbir la yoo xam ne bi da ngeen koo yëgoo pour jéem a def bruit wala nu mu demee noonu?
Non, boobu yëgoowuñ ko.
Yëgoowu leen lool.
Boobu noonu yëgoowuñ ko, waaw.
Kon dafa naturel, yéen ñaar ñëpp da ngeen ko xalaatandoo.
Waaw, boobu dafa fekkoon ñu jàppante dëggantaan.
Mais Cheikhouna, tax nga def loolu?
Ah,
Boobu daa fekkoon ñu jàppante dëggantaan.
yaag moom.
Maanaam xam nga mooy li ma la wax sànq. Gis nga doomu aadama munoo rek, munoo di dund di def li ngay def te doo def ay erreur.
Waaw. Dëgg loolu erreur la woon.
Erreur yi may def, yi ñuy def, erreur la ci ñun ñaar ñëpp. Te déjà dañ koy reconnaître, mu am lum ñu jàngal. Gis nga erreur yi ngay def ci sa yoon moo lay former, dina doon mbër, dina def mbër, dina def li nga doon. Tey jii erreur yi ngeen jàpp ne ñun moom la ñuy def, ñun d'abord dañ koy reconnaître ci suñu biir avant tout d'abord. Loolu mooy tax ci kanam tuuti bu ñu matee li ñu doon rek, incha allahu rabbi, def erreur du ñu yomb, incha allah.
D'accord.
Cheikhouna, nan nga xamee ne def ngeen erreur?
Waaw, ayca.
Xanaa say waajur ñoo ko wax ak yow, wala yow nan ko kiiwee?
Loxo yi la daan tàcc, bu ñu demee ba di la sànni xeer kay, nga xam ne wàcc nga sa yoon, loolu rek la.
Kon jeex na, voilà.
Critique yi bu baree rek day wane ne lii lépp looy def ñu lay apprécier.
D'accord, man.
Nga defaat leneen, nit ñi di la xalab, ça veut dire que wàcc nga yoon, parce que làmmiñu nit ñi day am lu muy représenté ci doomu aadama bi.
Très kon jeex na.
Waaw, man sama problème nag mooy Cheikhouna, li Sénégalais yi di njortu boobu ba tey, yow dafa mel ni danga ko bëgg a dugg dëggal tout à l'heure, parce que dama la dégg nga ne léegi nga bàyyi réseau yi. Waaw, ñenn ñi ne dañ doon toog di wax ne Cheikhouna dafa ubbi affaire am, dem xool ñi nga xamante ne nii ñooy influenceurs yi, xiirtal nga xiirtal leen sa bopp ba ñu ñëw ba nga am li nga bëgg yow ba pare, après nga bëgg a taxaw ne da ngay bàyyi liñ doon wax ne yow da ngay mottali ko influenceurs yi. Dëgg la kon.
Fii àdduna kenn ku nekk da ngay mottali nit. Nit doo dañ ci di soxla nit ñi ba keroog ngay dugg bàmmeel. Même boo duggee bàmmeel, da ngay soxla nit ñi pour ñu ñaanal la. Yàlla mooy dogal ñu nekk ci réseau yi, ñoom ñu nekk ci réseau yi, ñuy soxlante ci suñu biir.
Yow yaa leen soxla.
Ñoom tamit dañ may soxla.
Non, non, yaa leen soxla, Cheikhouna,
Dañ may soxla, bul wax loolu ajatuma jigéen bu baax mi ah.
yaa leen soxla.
Ñuy soxlante ci suñu biir, di seq jàmm, amuñu dara benn animosité boo xamante ni dox na ci suñu diggante. Dañ leen di soxla ci suñu liggéey, ñoom tamit ñu duñu soxla ci seen liggéey. Kon kenn ku ci nekk am na lu muy yokk moroomam. Dégg nga ajatuma jigéen?
Waaw.
Mais yaakaar naa bu ñu bàyyee yàqu dara ci seen ay activité, ñoom mën nañu doxal seen mbir, ñun tamit mën nañu doxal ci beneen façon boo xamante ni xëy na bokkutoon ak bi sénégalais yi doon gis ñu koy def.
Waaw, d'accord. Si mbir yooyu ba tey, yow da nga bëgg affaire yooyu, looloo tax sax ba ñenn ñi di dem di wax ne li fi xew tout récemment, ñu jékki-jékki def ay publication, Cheikhouna dafay takk Adji Sarr mi woon nit ñëpp di ko wër a si réseaux sociaux yi, loolu danga ko fàtte.
Ma loolu def nañ ko fi, ñenn ñi sax nee nañ ba sa bëgg siiw moo la yóbbu sax ba ngay dem di wax site internet yi à ce que ñu bind li ni mel.
Bind nañ ko kay.
Sama digganteeg Yàlla laay jël témoin ne loolu li ngeen ci xëy am moom laa ci xëy am. Man amul dara lu ma ci créé de toute pièce. Bu ko déggee def naa li ma war a def, mooy wax naa ne loolu information boobu du dëgg.
Mais doo weddi ne sa xarit la.
Non, du ay xaritoo.
Lan la?
Ah, lan la kon?
Maanaam certainement xam nga Yàlla mooy dogal, ñun milieu bi ñu nekk amul kenn koy boddi ak koo dul xalab.
Waaw.
Xam nga peut-être ñoom gis nañ ko mu ñëw ci boutique ba jënd téléphone, am na droit jënd téléphone comme ni ñëpp amee droit.
Non, jënd téléphone waxu la sa client la, dana la sa xarit nga.
Waa ki xarit gi moom nga koy laaj, xarit gi moom du
Sa xarit.
Xarit ak client du benn.
sama xarit.
Léegi kan moo def seen link yéen ñaar ba ngeen xamante?
Waaw.
Amul kenn ko ci dox.
Yow buñ la waxee ne la Antoine sa xarit la parce que ñëwoon na fële, ñu jékki-jékki ne la Adji Sarr sa xarit la.
Waaw.
Xam nga saay day mel ni nag mbir yi boo ko linkee.
Waaw, maanaam comparaison yooyu moo tax ma jigéen yow rek maa indi ba fii di ma soxla,
Teg ci
Ah
Ah déedéet,
xam naa fi ma lay xaar.
déet.
man li sénégalais yi di laaj rek loolu laa la, loolu laa la
ci nga sanc réew mi,
Waaw.
waay.
nga sant Guèye, ma sant Guèye, nga sanc réew mi lu ma sañul, jëm Touba ut escorte gendarmerie te Antoine du ministre de l'intérieur.
Waaw.
Waaw, loolu moom lu la ko may te yow doo député, doo maire, doo
Modou, yow Omar na wax si Adji Sarr, na wax si Adji Sarr.
Non, maanaam du ma wax, du ma ci wax.
ministre. Doo ministre.
Du ma wax ci Adji Sarr.
Doo wax ci lan? Ah bon, lu tax?
Waaw.
Du ma ci wax.
Ah, loo si dul wax?
Aw ma lu ma ci wax.
Day ñëw sa boutique ngeen di déggante, ñu jékki-jékki wax ne Cheikhouna day takk Adji Sarr.
Déedéet, bul ne day ñëw sa boutique. Dee taxawal, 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 taxawal.
C'est bon, eh may
Takk gi da ngay laaj ca takk gi ngay laaj, takk gi du dëgg. Waaw.
takk gi.
Takk gi ngay laaj, takk gi du dëgg.
Non, aji célibataire la, mais relation bi ngeen am, ban link moo leen boole ba mu mën a dox ba sa li te romb téléphone yu bari?
Non, amul leen lu ñu boole lu dul que maanaam amul kenn ko dox suñu diggante lu dul li muy li.
Li nga nekk xarit, est-ce que du nekk li nga nekk xaritu Antoine moom?
Déedéet, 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 lu dul man.
Da ngaa sañc réew mi lu kenn sañul de. Waaw, du ministre, du maire, du député, escorte gendarmerie. Gendarmerie du ay caaxaan. Est-ce que li nga nekk xaritu ministre de l'intérieur mooy loolu?
Déedéet, maa mi Antoine nekkatul ministre de l'intérieur.
Non, ba jamono bi nga koy def laa wax.
Voilà. Xam nga fi mu ne nii, gis nga li xew ci ginnaaw ci réew mi ci année bii, ku mu yeewu dara du la yee ci àdduna.
Mooy.
Dans 20 jours, fii ak 20 fan incha allah, du Antoine, du Macky Sall, du kenn ku nekkoon ci gouvernement bi koo xam ne yaa ngi nekk dara ci réew mi ci ndigalu Macky Sall, incha allahu rabbi. Loolu nag su boobaa après nguuru Macky Sall la ñuy xam ba xam man damaa sañ wala li ma doon def fan laa ko teg. Yaakaaruma woon Macky Sall, yaakaaruma woon Antoine pour dox dara lu may dox ci réew mi. Dam lépp lu may def dama ciy xool d'abord sama diggante ak Yàlla.
Léegi lan moo
Mais booy jàppoon nax yow sa jëmm te nga dëkk ak ñoom, loolu sa conscience, est-ce que doo ci jékki-jékki di bàyyi xel naan mais ay nit a ngi dund coono ndax man quoi?
Waaw. Waaw. Man j'ai jamais porté. Waa xam nga man
Même bu dul dara sax, bu doon ñoo ko def tey, waroon nga leen mën a baal en tant que jour bu dee.
Man baal naa leen, mais xam nga dama dem gendarmerie, ma wax fekk lu ko jiitu sax dama bindu audience dem seeti, parce que seen ay waajur dañu ñëw ci man di ma jooytu pour ñun nañ leen baal, ñu bàyyi leen ñu dem. Ma jóge fii sol sama dàll dem ba intérieur, fekk fa ministre bi mu toog, ma ne ko dama bëggoon a ñaankat gone yi ñu baal leen. Mu ne yow mën nga baale, mais dafay am loo xam ne yoon moo koy topp, parce que dossier la boo xam ne dañ ko médiatiser ba pare. Bu ñu xëyee xëy ñi ca bokkoon ñu gis dossier la boo xam ne dañ ko médiatiser ba pare, faaw yoon def liggéeyam.
Antoine moo la wax loolu?
Te dafa amaat lu ci bees loo xamante ni ñoom mënuñu ko comprendre ba léegi, parce que chef dia bi yoroon enquête bi dafa dee dee goo xamante ni kenn mënu ko expliquer.
Mooy ki yore woon enquête sa kii bi.
Waaw, nga xam ne génn def constat côté gendarmerie bi rek, ay xale yor ab oto dawal fële, daw alir mbëkk ko, kenn jàpput ko, kenn jàpput ki leen ki ko rey ba léegi.
Looy wax ni
Loolu tamit nekkaa beneen enquête ci biir enquête. Léegi du coup day am loo xam ne bu xasee ba nekk ci mbiru yoon, yow mënatoo ci
D'accord.
Waaw, mënatoo sori.
dara.
Waaw, loolu c'est vrai.
Waaw, mënoo ci dara, li nga mën rek mooy baale.
Léegi man bon li may wax mooy xam nga loolu yëpp bu ñu waxee, xam nga damay déglu sa l'autre sa copain bi mu naan man yoruma xaalisu état. Yow gars yi dañuy jort ni bi loolu amee après état daf la financé, parce que bu ñu déggee mu ne man yoruma xaalisu état te yow lañ gis ministre ba taxaw ci sa buntu place, après est-ce que état daf la financé?
État financé wu ma fukki dërëm.
Jox la dara?
Je prends jëm, maa ngi toog fii kay jàkkaarloog télé laa nekk, n'est-ce pas? Xam nga lii du site internet.
Waaw.
État financé wu ma.
Ak télé nga ne site internet ak télé, ñaar yëpp nga boole.
Ñaar yëpp laa bokk.
Mais gaa yi lay seetaan
Solution TV ak télé
Voilà, Solution TV
ak
ak Walfadjri.
ak Walfadjri TV.
Walfadjri.
Waaw.
État bu Sénégal financé wul Carrefour fukki dërëm, te d'abord xaaruñu ci ñoom pour ñu financé ñu. Parce que jàpp nañ ne la ñuy teddee ko suñu réew mën nañ koo liggéey.
Mais après événement yi si lañ gis Cheikhouna.
Non, parce que dañu gis après nga dem Dubaï xaw ma.
Ah waaw, Dubaï kay ku yor xaalis dem fa, kuy liggéey di fa dem.
Ah, teg fa sa ay nit.
Déet, léegi yow nan lañ mën a sàcc say bagage nga xëy dem Dubaï?
Dem Dubaï.
Ah, dama doon liggéey nag di dajale.
Ah, da nga doon dajale.
Waaw, dama doon liggéey di dajale, liggéey moo
Waaw, mais xam nga yow bi ministre bi ñëwee, est-ce que waroo woon a def attention? Parce que tamit bu fekkee ne ministre bi ñëw na nga dem.
Non, Sénégal nag boo mais saa nag saa réew mi boo fi nekkee.
Donc yow yaay dugal ci bopp nit ñi Loolu nañ la.
Xam nga réew boo fa nekkee di calcul toujours, di xalaat critique yi. Li nga bëgg doo ko def.
Non, mais yow bi ministre bi ñëwee da nga ne da nga soxla dimbali parce que xale buy liggéey nga yow mooy say propos, waxoo loolu.
Déet, dama soxla ndimbal sécurité, mais musuma demandé état fukki dërëm.
Déedéet, mais da wax nga ni ndimbal quand même. Ndimbal moom ndimbal la rek.
Non, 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 non.
Le fait que nga ne ndimbal.
Non, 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 non.
Loo wax?
Maanaam ministre bi taxaw ne ndax da nga bëgg ñu dimbali la def ci caméra yi, mën ngeen dem seetaan ko. Dama ne ko soxlawu ma.
Te et puis yow ñaata nga waxoon ni moom nga perdre foofu?
Waxuma dara jusqu'à présent.
Non, waxoon nañ ay kii ah.
J'ai jamais dit 1000 francs la perte.
Ah déet, mais télé bi ñu doon def kii, man déggoon naa ñu wax xaw ma ñaata million nga
Waaw, ñoom ñoo def seen xayma rek peut-être, mais man moom.
Waxoo leen ko.
J'ai jamais dit.
Waaw, léegi.
Ah déet, nan lañ mën a waxee ne perdre nga plus de 50?
J'ai jamais dit ne perte naa 1000 francs parce que li ma perte amul solo. Jour boobu ni sénégalais yi taxaw rek moo ëpp solo lépp ci àdduna.
D'accord.
Parce que relancé waat na la ba nga mën a continuer doon.
Taxaw wala Antoine mi taxaw?
Sénégalais yi ñoo ñëw taxaw.
Waaw, léegi Antoine kon dafa ñëw noonu rek masawu la. Ba muy dem waxu la ne état moo la ndàmpaay.
Dem yoonam. Xam nga état kay yàgg naa dige. État moom da lay dig rek te du da lay dig rek te du la jox, mais loolu sa yoon bu mu ci
Ah, kon dañ la dig te joxuñu la.
Dig joxuñu.
Da lay dig rek. État moom bu ñëwee da lay dig rek, ça prend mes responsabilités.
Kon donc Son bu moom mi ngi liggéey ak teeyu bakkanam, àndut ak kenn, kenn nekkul ci ginnaawam. Vraiment dama juum sax. Cheikhouna, waaw, Carrefour.
Ñu ngi liggéey suñu teeyu bakkan, ànduñu kenn Kenn nekk suñu ginnaaw.
Voilà, sa teeyu bakkan vraiment.
Te itam dañu jàpp ne fii ak ñi ngi dund. Ndaw fii ak yaa ngi dund, yaa ngi am espoir.
Du ne waaw Dëgg la.
Mais est-ce que loolu tamit pareen saay topp la nga génn ci mbedd mi am ay sénégalais yoo xamante ni pareen saay ñi ngi lay xoolee bëtu boobu?
Mais léegi moom sénégalais yi jug nañ ci loolu, parce que sénégalais tamit defuñu saa. Maanaam buñ la gisee nga am foofar wala nga am ci loo nekk, forcément day feeñ ci say kàddu, feeñ ci sa doxalin. Amul dara lu changé ci ñun. Changé wuñ Man mii nii.
Foo far yow? Ah, da nga ne foo far.
Fu ma far ci politique?
Waaw.
Politique de faraguma fenn fi mu ne nii.
Far nga fenn kay.
Fan laa far?
Yow amoo fi bés. Tuddee ko ay Abbas Fall waa Pastef.
Waaw.
Nga ne ñoom nga si woo, ñoom jël lépp teg ko seen loxo parce que xam nga ni.
Waaw, parce que damaa dem, dama doon ubbi boutique Parcelles Assainies, ma gis na maire ba Pastef la.
Ñoom la ko tuddee.
Yow naan di te Barke Rasulaay, la ilaha illallah, boobu naan di te la.
Ma tudd Xam nga ma gis ne ma tuddee leen, waaye taxul nag ma far ak ñoom. Parce que xam nga dañoo jëm ci élection yoo xam ne 2024 bi nii. 2024 bi à tout moment muy man muy son bu dinañ ci saf sap.
Yow mii?
Ñun ñaan ñëpp.
Déedéet.
Waaw oui.
Kon léegi xam nga da nga ni woon sooy bu dégg Cheikhouna, da nga ni woon yàgg bi ngeen di def ki nga xam ne yow ngay dem di waa gendarme di la escorter, moom keneen di ko escorter, yéen ñaar da ngeen a nekkoon ci polémique bu metti. Polémique boobu lan la woon? Parce que xuloo boobu lan la woon? Parce que nga ni ngeen xuloo xuloo dëggantaan.
Waaw, xuloo dëggantaan mënul ñàkk. Xam nga xale bu la waxee nañ sànnante xeer, booba xeer a nga ca poos ba.
Waaw.
Parfois nit ki ngeen mën a saakaa ñu kaf dóorante, fekk dencoon naa dóor bu ma la war a dóor.
Léegi boobu lan la woon?
Non, mënoo xam sax, c'est-à-dire que day dem ba ay détails lay doon rek.
Lu ñàkk
Mais après da ngay xam ne jaru ko, li nekk ci seen kanam, avenir bi moo ëpp la, parce que kenn ku nekk am na looy apporter sa morom.
Dëgg la.
Maanaam bu ñu demee bu ñu ma tuddee tudd ko, bu ñu ko tuddee tudd ma, c'est parce que kenn ku nekk am na looy jëriñ sa morom. Voilà.
Mais yéen jaaykat téléphone yi am ak relation yenn kilifa yi, am lu ma dégg, wóoruma ah, parce que mosuma ko gis, mooy yéen comme da ngeen am accès ci téléphone te ay ci mooy les données personnelles ñenn ñi. Des fois yéen da ngeen di lëkkaloog ñenn ñi pour di ko mën di partager.
Non, Bépp maanaam déjà loolu mënul ne données personnelles u nit.
Loolu am na.
Man lu ma la mën a jaay téléphone, ñaay téléphone, mënuma ci am accès, parce que su fekkee damay defal transfert données, ci sa kanam lañ koy defee, dindi ko ci sa kanam, te après ma jël données personnelles bu bun xattaab, ma partagé ko, bun xattaab xam ne Carrefour la jënd ji woon téléphone.
Bu ko neexee.
Déjà enquête boobu du sore. Logiqueul. Voilà, te itam amul benn kilifa boo xam ne yàpp nañu, yaakaar naa yàpp gu toll ni ñëw duñu woo naan ñu seen sa lii wala sa données personnelles wala téléphone wala diw laa soxla.
Waaw, seen ku jege, ah, est-ce que agsi na ba ci son yi bu fan yi li mu xewal di jël xaalis dugal ko ci poos yi ba mu fees, dem si yenn concert yeeg soirée yi?
Di battre ba ñu sénégalais yi wax ne sax dañ ko far humilier. Yow.
Loolu moom gis-gisam la, dama ko koy bàyyee di ko xam nga tey ji lu ñu mën a concurrent bokkuñu ay defin, kenn ku nekk am na loo tàmm, am na nooy doxe, day am loo xam ne moom gis-gisam la, dañ ko koy bàyyee, voilà.
D'accord.
Mais am na lu mu doxaloon ba yenn jaaykat téléphone yi ñëw di ko tontu.
Mere ko.
Son bu indi woon ko victime du net, mooy doxalin boobu mu am di ci wàllu contrefaçon wa publicité mensongère ak yooyu.
Waaw, xam nga loolu moom ñëpp la ko boole woon sur boobu yaakaar naa.
Waaw, looy tontu ci loolu yow?
Loolu awma lu ma ciy wax, loolu erreur la bu mu def boo xam ne am na lu mu ko jàngal, te yaakaar naa gis nañ ne bi mu jàlleeg léegi mi ngi ñëwaat. Mooy erreur moom mënul ñàkk ci ndaw, peut-être def na discours dim jubloon ci discours bi mooy am ci polémique, ñu ne ko jàmbaar nga, ñu ne ko da nga ñafe, ñu ne ko fi nga jaar dafa metti, loolu la ci jublu woon, mais à la fin xam na ne du noonu la war a waxe. Voilà, alhamdulilah ba génnaan na ci, mi ngi waat ci yoonam, ñu koy ñaan Yàlla mu àggale ci jàmm.
Waaw, lan nga
Léegi yow doo sangoog téléphone yi yow it.
Man sangoo may téléphone de.
Raxas téléphone nag.
Raxas may téléphone tamit.
Mais nan la leen dikkee yéen, ah? Parce que dafa am benn yéen ku leen xool day xool benn jeune yi sénégalais quoi. Waaw, xam ne sànq moom maa ngi doon lii, mais léegi xaar ma ñëw ci ndox bu sedd bi. Mais benn jeune yi boo xam ne dañ koy gis ci yéen, boo sa âge du ma tudd atu jàmbur fii, mais nga min téléphone alors que loo xam ne dañ ko jéggaani biti réew, kenn defaree ko ci réew, mais dañ koy min goo xam ne ba tey jii mu jural leen yéen a ngi ci sant bu baax a baax. Nan la la dikkee? Da ngeen ci fo wala daa am foo ngeen ko jàngee wala qu'est-ce qui se passe? Lan moo dugal téléphone ba nga egg ci niveau bi?
Bon, loo yàgg bëgg la rek. Xam nga téléphone moom man yaakaar naa depuis 2011, 2012 laa ko bëgg, dugg ci di ko jaay, génnaat di def leneen, dugg ci di ko jaay, génnaat di def leneen, ba bi nga demee ba xam ne sa amour la, nga bëgg ko, nekk ci di ko suivre, di ko topp, mu jaral la nag lu ne. Voilà, mu jaral la nga bàyyi dëkk ak dëkk, mu jaral la luñ la ci wax nga jël, mu jaral la dugg kaso, mu jaral la nga di ko sonn di ci lépp loo gis ne mën na koo innover, da nga koy def. Voilà, looloo tax xëy na ñu am ci résultat bi ñu ci am, di ci sant Yàlla.
Waaw, kon ñu bàyyi la nga tàggatoo, lan nga bëgg a wax te laaj ñu la ko.
Ah.
Voilà, li ma bëggoon a wax te laaju leen ma ko, mooy que ne ngeen wax ne Carrefour mooy le meilleur.
Arrête, loolu yaa ngi ci publicité. Loolu mooy lan? Ay Carrefour mooy le meilleur la ma arrête.
Xanaa kon nag xanaa yow da kon échange échange lay doon sax dañuy jox ñu nit kii dañuy échange la, amul problème de.
Loolu bu mu jëm kaw. Bu mu jëm kaw mu naan ay lii ak laa waaye mos naa koo dégg mu naan lii le meilleur.
Lan nga bëgg a wax?
Saa kontaanoo ci Carrefour Business Group.
Bu mu jëm kaw laa wax nga naan ma lii ak laa.
An kay, man de kontaan naa ci yéen vraiment.
Saay tàggatool wax ko mu tàggatoo.
Man de kontaan naa ci yow, kontaan naa vraiment ci yow parce que fulla ak fayda gi nga am nii, liggéey ba liggéey bu am solo bi, man kontaan naa ci yow vraiment.
Tàggatool. Arrêté
Merci. Tàccu leen, tàccu leen.
Bravo, bravo garab nee na.
Bon, en tout cas di sant Sanjoogu Mbeng, gis naa taxawaay bi ndeysaan, macha allah.
Ah oui.
Di sant bun Omar bun Xataab, sa turu doon te neexut a wax, ajartu suka.
Suka. Mhm.
Ay itam di sant ajartu ma jigéen, di leen wax ne itam en tout cas 2024 ñëw na. 2024 nag xaar nañ ko ay ati at. Li xew ci diggante 2023, 2024, 2021, 2022 war nañoo jox ñun ndaw ko ne ak lu mën a xew nañu jiital suñu réew.
Mhm. Mhm.
Parce que dëkk bi tàkk na fi, lu ne jaar na fi, conflit am na fi, lépp jàll na ci jàmm.
Mhm.
Terewul tey ñi ngi wax leneen. Day wan ne nag Yàlla mooy joxe wërsëg, waaye Yàlla mooy joxe nguur.
Mhm.
Ki ñu doon xalaat, ñii di xeex, ñii di rayante, muy Ousmane Sonko, muy président Macky Sall, ne ñoom ñooy jël réew mi 2024, Yàlla dogal na heure bii ñu waxee yow kenn xalaatut ci ñaar ñooñu kenn ne mën na jiite réew mi en 2024.
Mhm. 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 Mhm.
Loolu nag mu war a jox ñun ndaw ñi que ne réew mi ci suñuy loxo lay mujj.
Mhm.
Kon lu ñu mën ci toppatoo ko, lu ñu mën ci sàmm ko, nañ ko def.
Mhm. Mhm.
Muy Macky, muy Sonko, muy Bassir, muy keneen ku man di doon, su yoree réew mi ñun la koy yoral. Fii ak 20 ans, fii ak 25 ans ci kanam, ñoom dañuy jël retraite, ñun ñooy jël.
Mhm. Mhm.
Kon nag ñun nañu jël taxawaay. 2024 du Sénégal ci lay changé, mais Sénégal mën na jël yoonu changement ba faaw ci lépp nag.
Mhm. Mhm.
Te loolu nag ñun ñoo ko mën a xeex. Rendez-vous bi le 25 février 2024 la.
Inch'Allah, inch'Allah.
Incha allah.
Nous vous donne rendez-vous comme ça, bu ko defee sénégalais yëpp rek génn. Su ko defee man tamit ngeen may ma politikaale.
Waaw.
Voilà.
Politique bul politique.
Eh, politique man maa ngi sa ginnaaw sama frère.
Di ko gërëm bu baax Cheikh, ah. Di ko nuyu bu baax, influenceur, doon commerçant, ah, doon ku am solo.
Voilà, vraiment. Mhm. Mhm. Mhm.
Ñu koy gërëm bu baax, di ko sant, di am mbégte nag.
Mhm. Mhm.
Xanaa émission moom da ngay jouer le jeu rek.
Vraiment. Mhm.
Li ñuy def nii ñun suñu liggéey yi nga ni nga fonkee sa téléphone yi ba bëgg ku la ko yàqal ba Antoine ñëw.
Noonu loon fonkee suñu toogaay bi ba ku fi ñëw ñu laaj la fulla ak fayda. Waaw, parce que ñun fi la ñuy tedd ñun tamit. Mais jàppaluñu kenn dara wala Di nga buñ génnoon fii leneen la ñuy wax, mais duñ waxati li xew fii.
Vraiment.
Kon di la ñaanal suñu borom yokk la, aar la, sàmm la, lafal la cat.
Incha Allah.
Te jàmbaar nga, macha Allah.
Voilà, vraiment ci man dama lay encourager parce que ci li nga nekk nii, am ci fulla, am ci fayda, teg fa sa tànk te yaakaaroo kenn, nga yaakaar sa bopp rek. Yàlla na la ci Yàlla jàppale. Cheikhouna, vraiment di wax ni ko Carrefour Business Club kon ci kaw ci kanam.
Merci beaucoup.
Allez, merci beaucoup mon frère.